Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Hôtelu Wally Ballago Seck, seen soppe ba fa laa jóge nii, fa laa jóge. Mi ngi doon doog a yéeg noonu ci kaw. Waaw, wax dëgg Yàlla, metti na lool, metti na trop. Yal na ko Yàlla may xolu muñ, incha Allahu rabbi. Affaire ba koor bi tamit ñi ngi ci boobu ba tey, mi ngi ci kayit yeeg yëpp, ñi ngi ci lijjanti administratif beeg yëpp, ñi lu ko war lépp mi ngi koy def. Lekkul, nelawul, mi ngi def lépp, ànd kook ay nitam yu baax, ànd ko ki soppeem ak ñi ko bëgg. Waaw, bu ci Yàlla jàppee, incha Allahu rabbi, suba incha Allahu rabbi si 16 heures war nañoo mën a jot papier yëpp yëpp yëpp. Nga xam ne mardi incha Allahu rabbi dinañ mën a libérer corps bi, mu dem fa nga xam ne moom mooy Sénégal. Waaw, buñ ko dee jullee fii ba pare, doog koy jullee waat Sénégal. Lu ci mënti am, incha Allahu rabbi, da ngeen ko xam. Waaw, bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Waaw, Wally Seck nag, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko xoju muñ. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Yàlla na yen bi oyof bu baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, yàlla na Yàlla guddal fanam. Man de léegi laa koy gën a jàpp. Jàppoon naa ko bu njëkk ba Sénégal gi xam ne Adama mi Wally li la bëgg, mais tey laa koy gën a téye, tey laa koy gën a sopp, tey laa koy gën a jàpp, tey laa koy gën a ngoy, tey laa koy gën a jege, tey laa koy gën a bëgg-bëgg goo xamante si nii, parce que moom rek lañ fi dese, moom rek lañu am. Dëgg la de, dana ko gérer de, mais jàmbaar dëgg la, billaay, jàmbaar dëgg la, jàmbaar dëgg la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan. Jërë ngeen jëf.